Hello guys, welcome back to English by Gora. Just before we start, I want to tell people, a lot of people just want to jump the gun. They are in the rush. They want to speak English as quick as possible. And I think it's not the best way to speak English. The best way to speak English is to take all of your time and trying to master a lot of vocabularies that you can, because language is all about vocabularies. So you have to be good in vocabularies, and you will be at ease when you're talking to somebody. That's the only secret. Voilà. So today's lesson is gonna be, tey leçon bi ñu nar a waxtaanee moom mooy doon suñu leçon 3. Donc juste avant ñu commencer, dama bëggoon wax ni comme li ma wax ci début bi en anglais, donc ñu bëri dañuy yàkkamti wax anglais te c'est pas la bonne manière de le faire. La bonne manière, c'est que nga jël sa mooy nga jël sa temps jàng vocabulaire, ah li nga mën ci vocabulaire nga jëm ko maîtriser. Loolu day tax booy wax anglais nga nekk à l'aise. Donc c'est ça, amul benn secret. Donc leçon 3 bi, it is gonna be days and months. Donc days and months la ñuy waxtaanee tey, moom mooy bés yi ak weer yi. Donc bu ci nekk nuñ koy waxee. Donc days of the week mooy bés yi nga xamante ne si moom la ñuy faral di dégg, maanaam altine. Altine mooy Monday, Monday, Monday mooy altine. Talaata moom mooy Tuesday, Tuesday. Alarba moom mooy Wednesday, Wednesday. Alxamis moom mooy Thursday, Thursday. Aljuma moom mooy Friday, Friday. Samedi, donc samedi moom xaw ma nuñ koy waxee ci wolof. Donc samedi, ah, comme ni koy gars yi di faral di waxee, samedi mooy Saturday, Saturday. Dimanche moom mooy Sunday, Sunday. Donc dañuy récapituler: Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Léegi fan maanaam fan wala bés, maanaam jour quoi, moom mooy day. Léegi boo bëggoon wax ñaari fan wala lu ko ëpp, day doon days. Donc s lay jël ci fin bi. Donc comme ni ñu waxee woon ci leçon bi passé, leçon numéro 2, ci parts of the body. Donc lu nekk boo ko bëggee wax au pluriel, maanaam benn wala lu ko ëpp, ñaar wala lu ko ëpp, donc danga ci yokk s à la fin ci mot bi. Donc day ak days. Day mooy benn jour. Donc fii boo bëggoon wax benn fan, one day ngay wax, one day. Boo bëggoon wax ñaari fan, day doon two days. Donc one mooy benn, two mooy ñaar. Def na ñaari fanu kaso. Boo bëggoon wax def na ñaari fanu kaso, nga naan he has spent 2 days in jail. He has spent 2 days in jail. Donc 2 days moom mooy ñëw, mooy ñaari fan yi nekk yi ñu waxoon léegi ci kaw. In jail, jail, jail moom mooy prison, moom mooy kaso. Donc mën nga wax kaso, kaso mën na nekk jail wala nga ni prison, prison. Maintenant he has spent moom mooy temps bi mu def. Donc fii conjugaison la, dinañ ci ñëw ci kanam, ci leçon yi ci kanam. 2 days in jail. Donc he bii nii, he bi nekk ci kanam, kooku bu fekkee góor, quand il s'agit d'un garçon nga koy wax. Donc bu fekkee ki nekk kaso góor la, he ngay wax, he. He has spent 2 days in jail. Donc bu doon jigéen la, donc au lieu que muy nekk he, she lay nekk. She has spent 2 days in jail. Voilà. Tey, tey moom mooy today. Tey nga ni nga mel na kuy wax bésu tey. Today, tey mooy today. Démb, démb mooy yesterday, yesterday, yesterday. Suba mooy tomorrow, tomorrow, tomorrow. Moom lay gars yi di dagg léegi naan koy tum tum ba tum ba tum. Donc tomorrow moom mooy anglais bi. Ginnaaw suba moom mooy the day after tomorrow, the day after tomorrow. Léegi rek waxoon naa day moom mooy fan, donc tomorrow moom mooy suba. Donc after bi ci yokk nii, after bi moom mooy après, donc li nga xam ne mooy ñëw après. Maintenant the day after tomorrow moom mooy bés bi topp suba, bi topp ci suba. Donc moom mooy ginnaaw suba, the day after tomorrow. Barki démb, barki démb moom mooy the day before yesterday, the day Before yesterday. The day moom mooy bés, moom mooy fan. Before moom mooy avant, moom mooy contraire u après. Donc avant. Yesterday moom mooy démb. Maintenant jour bi ñëw avant démb moom mooy barki démb. Donc the day before yesterday. Weer, weer mooy month. Weer, weer comme janvier, février, donc moom mooy month, mooy month. Bu fekkee 2 weer wala 3 weer, donc da ngay def yo nga yokk s ci fin bi, month, month. Toujours prononciation bi day changer. Def na 2 weeru kaso, da nga naan he has spent 2 months in jail. He has spent 2 months in jail. Jail waxoon naa la sànq ni moom mooy prison. Mën na nekk prison wala jail mooy kaso. Donc jail ou prison bu dee kaso nga bëgg a wax. He has spent, souvent bu fekkee da nga passer du temps quelque part, wala maanaam nga dépenser xaalis aussi, dañ koy utiliser. He has spent a lot of money dañ ko wax, mais yooyu ci leçon yi ci kanam dinañ ko expliquer incha Allah. Weeru koor boo ko bëggoon wax moom mooy the month of Ramadan, the month of Ramadan, wala nga ni month of Ramadan, month of Ramadan. Maintenant nañ ñëw ci mois yi. Janvier moom mooy January. Février mooy February. March mooy March, March. Janvier mooy January, January. Février mooy February. Mars moom mooy March. Avril mooy April, April, April. Mai mooy May, May. Donc mai fii ak mai bi en français ak en anglais xawuñu am différence noonu ci prononciation bi. Donc mai mooy May. Juin moom mooy June, June. Maintenant juillet, juillet moom mooy July, July. Août, août mooy August, August. Septembre mooy September, September, September. Octobre mooy October, October. Novembre mooy November, November. Décembre mooy December, December, December. Ok guys, so leçon tey bi loolu la woon, days and months, bés yi ak weer yi moom la leen indiloon tey. Di leen wax ni rek bu leen fàtte abonné ci chaîne bi pour ngeen bañ a rater leçon yi ñëw. Donc leçon yi ñëw ñooy dàq. Ok, not to forget to subscribe to my YouTube channel, and it's going to be a big opportunity for you to improve your English skills and have a much more vocabularies to be at ease when you're talking to somebody. Okay, that was all for today. Ciao.